Ko ndeysaan. Wa ko réeji boo ko zapet.
Yow seetaanoo da ngay waxtaan.
Delloo sa delloo ma sa Seydina Abbas bu sell.
Defal ndànk.
Dellul, dellul.
Dam nga sama loxo.
Ba dellul laa la wax, dellul.
Danga may rey.
Boo ko sapetee ma sapet sa rul. Cey waa jaa ngi de.
Borom Ndakaaru.
Laay lay la laa.
May ma junni boog ci loolu.
Oh, xoolal sa wéef, xoolal sa wéef.
Borom Ndakaaroo gi de.
Ma ne xoolal sa wéef.
Sidna Abbas.
Sey ay waay, bul waxat bu ma rayate, Seydina gaa may rey.
Tey jii la ko benn waay doon wax ca ensemble.
Yow fàtte naa ni ensemble nga jóge, loo fa jëlee?
Cheikh Yum.
Cheikh Yum neex français.
Nekk pire.
Waaw.
Te da ko wax Sidna Abbas.
Waaw, wéef nga ko.
Bañ a wéef.
Je te remboursé. Way sa waaye nag wuy ba.
Waaw.
Dégg nañ waaye teg nañu coono de.
Coono bu rëy.
Damaa xam ne barki démb ak tey sa téléphone bi ak sama téléphone
Téléphone baa ngi kar kar rek.
bii.
Waaw.
Léegi nag xam nga man damaa xër si Abbas. Wax ko yóbbante waa Ndakaaru.
Moo tax maa ngi koy wax Mouhamed Diop mi ànd ak moom.
Mohamed Diop men.
Ne ko Abbas.
Waaw.
Abbas.
Waaw.
Indil nañu problème.
Fun jaar xoolal ay jaase lan ñu toppe fi ne nii.
Suñ téléphone yaa ngi naan kar.
Kar.
Kar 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 kar. Soo yëkkatee lan lay wax?
Waaw, leen benn baat bi leen dong la.
Waaw.
Comme c'est Seydina Abbas moo yilif Ndakaaru di borom.
Waaw.
Daral ga mu ñëw muy daral Ibrahima Gueye wëru faayam rek.
Waaw.
Buy inauguré na dugg Yoof.
Waaw.
Parcelles.
Waaw.
Géejawaay.
Waaw.
Pikine.
Waaw.
Tëngéej.
Waaw.
Rufisque. Fépp.
Bu doyul ma dolli.
Li ñu woote daal nee naan Abbas.
Waaw.
Dañoo bëgg mu ñëw inauguré leen, tijjil leen seen dara.
Seeni daral. Du suñuy wax nag, waxi population bu Sénégal la. Waxi waa doomi Kon du samay wax.
Ndakaaru la. Waaw.
Parce que man mii boo dàqoon donc Ndakaaru laa juddoo, mais boo ma dàqoon ba dàq ma ay laaw ga sa Fuuta laa jëm.
Waaw.
Fa la samay maam jóge, sama ñetteelu maam fa la jóge ñëw.
Waaw.
Waaw, mais nag fi laa
Abbas daal, Abbas daal liñ koy wax.
Waaw.
Borom Ndakaaru Seydina Abbas.
Waaw.
Fàtte woon naa ne.
Waaw.
Dangay bañ ko wax.
Waaw.
Abbas kese yam ci.
Waaw.
Seydina Abbas.
Seydina Abbas.
Mu ne Abbas.
Seydina Abbas.
Mu sell mi.
Xaaral tuuti, xaaral, xaaral, may ma tuuti.
Borom Ndakaaru.
Donc li ma yor bëriwul.
Waaw, baatre ma.
Maa la dimbalee 1000.
Waaw.
Kii jënd na pomme de terre.
Maa la ko wax.
Ndax kilo bi wàcce na.
Ngir jëmmi Abbas.
400 yi ndéwénal pour gone yi.
Ndeysaan.
2000 yi.
Ah.
Essence bu la yóbbu Daaru nga yeb ko sa oto ba.
Maa la ko Waaw.
Tabaski ak jàmm.
En tout cas daal, En tout cas daal, bu caaxaan jeexee dëgg des.
sedd guy. Waaw.
Teere.
Waaw.
Moom mooy Ndakaaru moom daral yi. Démb rek wax naa la ko. Am na daral gu ma woo démb.
Barke Sëñ Billaay wallaay taala.
Ne ma dañoo bëgg Abbas ñëw fa.
Barke alxuraanu
Ndax patriote yi ñu ci bëree bëri danoo yar ay xar.
Lu wér yaa ngi
Fas yéenee liggéey. Fas yéenee def opération tabaski.
Te Abbas waa ji dani foo jeex farub doom dóoraat fa sab Da nga farub doom.
Delloo fa sab loxo. Waaw.
Ibrahima Gueye nay leer day.
Demande sociale la.
Boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Diaspora bi jënd nañ xar ya ba mu dellu siwaat.
Waaw.
Wutiwaat ay xar indi sa daral ga.
Ginnaaw ba fa Seydina Abbas demee.
Waaw.
Looloo waral Sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly dem fa tey.
Merci.
Ñeneen ak ñeneen dinañ ci topp.
Aha.
Te borom Ndakaaru mi moo ubbi baal bi.
Moo ko xool ko day ree rek. Koo joteel moo la tooñ de.
Waaw.
Seydina Abbas ibnu Abbas.
Mu sell mi.
May sa biige ko ma faal borom dana bala kebe meer mi si tasineer.
Parce que
Góor dëgg maame Lalla Faal toppal sant wi.
Góor dëgg Faal lay sant.
Boo toppoo ni maamam ay buur lan woon. Cheikh Fall buur la woon, dafa bàyyi
Xam nga Abbas.
Waaw. Seydina Abbas.
Li tax Patriote yi bëgg ko.
Waaw, Seydina Abbas. Baat set.
Waaw, Seydina Abbas li tax patriote yi bëgg ko.
Waaw.
Moom ab pastéfien la.
Waaw, nee na donga Ousmane Sonko.
Man ndongo Ousmane Sonko la.
Parce que xam nga bëri bi mu ne donga laa daral gi yëngu na.
Waaw, ab pastéfien.
Waaw.
Moom mooy man sama cabinet li nga xam ne am naa droit ak sañ-sañ def ko.
Waaw.
Mooy ay Pastef laa fay teg.
Jëloon ñeneen ñu bokkul ci ñoom damay tëju. Du ma xam li xew.
Koo seen muy ànd ak moom rek ab patriote la.
Waaw, bul laajte, bul laajte.
Barki Serigne Bamba.
Waaw, du kulu naa dem.
Du Samba Alaar. Du Samba Alaar.
Daa xam li waral yëf yi nag.
Waaw.
Waaw, xam nga.
Parce que daf ne li mu bëgg ci projet bi, ñi ko ci gën a mën a jàppale mooy ñi comprendre projet bi, àndoon ak moom xeex bi. Ndax nee na bu ëllëgee boo fekkee Mouhamed Diop Ca cabinet am du la téye ndax xam na la yow Kayre. Boo fa fekkee Muna du la téye ndax yow xam na la. Looloo waral mu choisir patriote yi di liggéey ak ñoom.
Merci beaucoup.
Te bu dee ak njub am na ci biir. Bu dee compétence fi la ëppee. Bu dee bëgg réew mi fi la ëppee.
Dëgg la.
Looloo waral man bi mu defee vidéo bi fële ci daral geeg léegi, kilifa yi ma jot ne ma nekk leen ci ginnaaw Abass.
Du jeex.
Ne ma nekk leen ci at ginnaaw Abass, bu ngeen di seet ab patriote jàpp leen ko, bu ngeen di seet Baye Fallou Sonko jàpp leen ko, bu ngeen di xool koo xamante si nii du trahir projet bi jàpp leen ko.
Serigne Touba Mbacké ay école am
ñun sëñ bi duñu waxantu gannaaru kenn nenunu.
Ay école am lañ tëj de.
Maanaam dana nekk ak yow ba nga defee na say booy lañ. Fekk projet bi rek lañ gëm.
Moo.
Wallaahi.
Ñun ginaaru kenn dañoo ne.
Waaw.
Ah sëñ bi ñun commencé si ku sell ki.
Yam ci.
Yam si ku sell ki.
Yam Amul keneen.
tëj ngomb yi sànni géej. Waaw, ginaaru kenn neenuñu de.
Borom Ndakaaroo gi.
Marka sëñ Bamba.
Waaw, ndax li gën a jafe la def.
Mooy.
Dakar dafa metti, dafa jafe. Bi mu jafee, bu mu mettee, ku nekk làqatu. Ñu ne kuy jël coordonnateur Dakar, mu ne man.
Ah.
Coordonnateur du ay caaxaan.
Ah déedéet, du
Coordonnateur léegi yomb na de.
Waaw, bi mbir yi neexee.
Mais ay jamono coordonnateur.
Loolu am na, loolu am na.
Buuxante, dañ ko doon buuxante.
Loolu am na, loolu
Du ma ko jël. Du ma ko jël, du ma doon coordonnateur.
Loolu am na. Non, Abbas sax maanaam nu ma la ko mën a misaale mooy si xam nga saxaaba yi ña demoon Badar dootuñu def bàkkaar.
Waaw.
Saxaaba bi dem Badar ak saxaaba bi demul Badar mënuñoo bokk garaat.
Mënuñoo.
Yonent bi léeg-léeg da daan toog benn saxaaba bu demul Badar jotee ki dem Badar mu ne ko ah defal attention man na laa alak de.
Daa dem Badar.
Man ndax kii daa dem Badar.
Daa dem Badar.
Kii daa dem Badar.
Moo jàngal kii.
Moo jàngal fe président feeñal du si yaay Fatima.
Moo ko jàngal.
Nee na maa ko jàngal su ressource la.
Waaw, ressource humaine.
Gemel.
Ressource humaine. Te ba pare lu bëri da koo ñàkk ci projet bi, ay école am la yoroon.
Moo tax gis nga ko Maa la ko wax.
Li muy am ci ministre lam daan ama ko ëpp.
Si école yi.
Mais da koo sacrifier ngir projet bi.
Non.
Ku mel noonu nag dañ ko war a respecté de.
Bu ko respecté wul xam.
Barke Serigne Bamba.
Samay matuwaay laa jël man.
Man de takku naa.
Engagé.
Taxaw naa tëll, maa ngi ci ginnaaw.
Abbas mii daal.
Waaw.
Maa ngi moom ba biir bàmmeel moom.
Maa la ko wax.
Kooku moom je ne raciste jamais dans la vie.
Waaw.
Sant naa Yàlla nag.
Borom Ndakaaru daal la ngi nii moom.
Waaw, man moom Yàlla def na ni sant na Yàlla.
Jërëjëf Kayre.
Waaye waa ji wax waa Guédiawaye ak Parcelles.
Fii laa koy kale. Fii laa koy kale moom.
Di wax waa Guédiawaye ak Parcelles, Baye Abbas dina ñëw.
Na ngeen ko xaar.
Danañ ko wommat ba mu ñëw.
Dina ngeen ko xaar de.
Mu defal leen ñaan.
Waaw.
Ak xari jar.
Waaw.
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 Merci beaucoup kon.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Léegi jëlal lool maa la ko Adi Baye Abbas ak moom dama ko laal, sama ngor mooy boobu.
Ma jël. Yaa ngi ciy xalaat lu gën a duun loolu fi mu ne.
Waaw.
Loo def rek intérêt tax nga di ko.
Léegi kii da nga ko yóbbu nii wala?
Dama koy yóbbu waaw. Après rek.
Loolu dara la ko soxla.
Non, Baa ma joxaat lu ko Seydina Abbas.
Ah déedéet, du ma ko Yii Seydina Abbas.
Addiya Seydina Abbas.
Giñ ñaa ko si Baye Abbas Fall du ma ko laal.
Jeex na.
Kooku kay faatoo ma ko gënal ma. Téye naa samay loxo gun gun. Waaw.